Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rekk jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo tàmbali suñu waxtaan, nu indi tuuti précision ci yenn kàddu yoo xam ne dañ ñu koy jëmale di wax ne dañuy politique léegi wala danoo far. Baat bu njëkk bi mooy politique. Kooku amul benn doomu aadama bu nekk ci kaw suuf boo xam ne bi politikuloo. Su dee loolu muy topp tekki la. Boo toppatoowul yëfi réew mi, yaa ngi toppatoo sa yëfi bopp, te noona nga koy toppatoo xeeti politique la. Rawatina nag bu fekkee ne dangeen a bokkum réew, ngay joxe sab gis-gis ca réew ma, mën naa am ñele di ko doxal, ànduloo ca lañuy doxal. Kon loola nga xalaat xeetu politique la. Mën naa am ñu koy doxal, nga ànd ca lañuy doxal, loola kon it politique la. Kon ànd ci walla ñàkk cee ànd, lu ci ne rek politique la. Am réew nag, ku fa nekk nag nanguwuloo politique, politiciens yi dañ lay këll këllee, te loolu moo ñu dal. Réew mi dafa am ñoo xam ne dañ ñu jàpp otage. Ñetti xeeti nit la, mooy politiciens yi ma leen mujj wax. Duñu ay doomu aadama, jëmmi nit rekk fa nekk ñoom itam, mais nekkatuñu ay nit. Seen xol yi dafay nelaw, wala nga ne àgg na, wal iyaazu billah, ci dee. Seen jëmmi bopp yi dong moo leen yitteel. Amuñu soxla ci réew mi, amuñu soxla ci askan wi, amuñu soxla fenn fudul ci seen jëmmi bopp. Xëy na kañ seeni jege ñaale. Dëkk ba ñuy yeewoo, néew na ci politiciens yi ñoo xam ne ña ngay xalaat lan laa fi war a def loo xam ne lii su ëllëgee ma bàyyi ko fi, muy ak fàttaliku ñu xam ni man bi ma fi jaaree bankuma woon samay loxo rek, wala yitteewoowuma woon rek sama bopp ak samay ñoñ. Kon ñooñu ñu jara bàyyi xel lañ. Muy benn. Assemblée nationale. Assemblée nationale, boo ko xoolee, poson la ci réew. Ay mukallaf yoo xam ne dañ leen a fal, jox leen ndombo tànk, ne leen yéen de leen àddu ci baatu askan wi. Lépp lu ñuy jox as gor nag di ko teral, jox nañ leen ko, jox leen kër wala indemnité de logement, mooy ndàmpaay loo mën a wute ji kër, jox la oto, jox la chauffeur, jox la carburant, jox la passeport diplomatique ba jox ko sa njaboot, ak yeneen avantage. Bi ñuy ko woor, déggoon ngeen xaalis biñ leen fi séddale woon ne ñooy suukaru koor. Ni ma koy faral di waxee rek, ay weteñ yoo xam ne yi dañoo nekk di nàmp deretu askan wi. Ndax su fekkoon ne dañu am njëriñ ci askan wi, nga ne kon kat li ñu leen di jox dafa yelloo ak taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy taxawale askan wi. Waaye ñoom, loi yi nga xam ne mooy suuxal aw réew, suuxal aw askan, ci seeni loxo lay jaar ñu koy wote. Loolu tubaab di wax des lois scélérates. Waaye sagaru nit mënta jëf lu dul waxi sagaru nit. Ñépp gis nañ ko, Assemblée nationale nelaw, obbali, saagante, dóorante. Looloo fa ne. Li ko waral mooy ñi ca ëpp jànguñu, yaruwuñu, amuñu defar. Li may wax nag du lu ma sos, ñépp teg nañ ci seen bët ci réew mi. Absentéisme nag moom waxaalewuma ko. Su la neexee ñëw, bu la neexee neexul doo ñëw. Yàlla konte mu fekk rek mu am contrôle boo xam ne bii boo dikkul ñu xam la la tax a tere dikk. Waaye réew maa ngoog. Kon ñaareeli Ñi ñi jàpp otage ñooñu ca lañu bokk. Di lekk suñu alal, amaluñ ñu njëriñ, boole ca di ñu lor. Ndax boo ñu amalul woon njëriñ sax yem ca. Ndax di wote ay loi yoo xam ni dafay tayle suñu avenir, tayle suñu aveniru doom yi. Amit ci réew mi ñoo xam ne ñii dañ leen a tudde ay porteur de voix, ñi ay woykat, ñi nee na ñooy tudde seen bopp communicateur traditionnel, ñii nee ñooy ay niti diine lañ, ak ay mukallaf yu soqiku bi jaaw yoo xam ni jikkoy weñ lañu yor, fu tag fu tooy ñu tag fa. Ñooñu nga xam ni benn voix lañu amul lu dul seen voix yi bopp, xëy na buñ koy am seen jabara cay topp, ñu tuddee leen ay porteur de voix. Ñi ca gën a metti mooy ñi nga xam ni dañ leen a askanale ci diine ji. Ñoom ñépp ña nga ci seen donkaasi gi. Ñoom ñépp ña nga ci seen donkaasi gi. Gis ngeen ko biñ fi wootee dialogue national. Ñoom ñooñu ñoo daje, ku ca demul yónnee nga ndaw, ku ca demul yónnee nga ndaw. Ñoom ñoo daje wax seeni naq sa xandang ba nee ñooy dañ koy yóbbu Assemblée nationale, nee ñooy yóbbuwaatal ko weteñ yi, ñu fas yéene wotewaat loo xam ne lii amalul askan wi njëriñ. Ñooñu nag mbokk yi, fii ak ay semaines yu yàggatul danañu dellu siwaat ci yéen, di leen courtiser, di leen raay, di leen tàpp-tàppal. Ndax gisoon ngeen leen at yi weesu? Ndax yomboon na leen ngeen dem ñaan leen audience ñu wuyu leen? Ndax daan nañu ñëw yéen ci di bokk ak yéen seen naqar ak seenu tiis? Ku cay teew bay teew day yebal ay ndaw. Xanaa nga yor as koppar su bare wala nga yor tur wu rëy. Kon ñooñu amuñu woon soxla ci yéen. Bu ñu ñëwee nag indi alal ja nga xam ne mooy seen alal, yéen ngeen moom ko, ñu jox leen ko ñoom, ñoom ñu wëlbatiku ñoom takkaat leen sareet yéen. Ñu wëlbatiku takkaat leen sareet, di leen jox ay t-shirt, ay mbuusu ndox, ceeb, di séddale 400 ak 600. Ngeen toppaat leen mel na ay xar yoo xam ne yii dañoo xiif, nga yëkkati ak leket jiitu ñu topp sa ginnaaw. Ñoom ñooñu li leen dal ñoo leen ko yóbbee. Li leen dal nekkin wu bon wu ñaaw wii ñoom ñoo leen ko yóbbee. Ndax am réew dangay wóolu ñenn ñi, jël sa alal jox leen ni leen am defal leen ma, lool ngeen def yéen, kon wàcc ngeen. Waaye am na fu ngeen wàccewul, mooy laaju leen alal ji ngeen joxe fuñ ko dugal. Ñu wëlbatiku dikkaat di leen ko xoy ci ngir ngeen dellu siwaat toppaat leen ni ngeen leen toppe woon durant 5 at. Yéen ñépp a feebar, man ci yéen laa bokk. Wala seeni doom feebar, wala seeni jëkkër feebar, wala seeni jabar feebar. Mbagg yaa ngi ruux, bët yaa ngi lëndëm, tànk yaa ngi metti, tension yaa ngi yéeg, jabet baa ngi jeexal, ak yeneen xeeti feebar yoo xam ne yi hôpital yu bon moo tax nit ñi di dee. Xam ngeen ci dara. Ñoom bu ñu feebaree bitim réew lañuy dem, A ba Z nag. Ñii ma leen jot ñetti catégorie yooyu ma leen limal, ñoom ñëpp bés gi bu dee nga dégg ñu ne président wala jabaru président moo ko jël en charge, dégg ngeen ko ba tàyyi. Yéen nag da ngeen di toog ci kër yi di wonk di wonk, di naan paracétamol ak Dynapar, di jël pommade di ca diw ba mu ëpp leeni loxo, ëpp seeni bokk loxo, ñu yëkkati yóbbu hôpital, ngeen dee. Looloo fi ne di parce que lan defaluñ leen hôpital yu baax. Xale ya fa nekk di jàng di ay médecin di def stage sax la Yàlla xam doy na. Médecin yi ci kaw nag moom waxaalewu ma ko. Waa àll bi am na ci ñoo xam ne ba fii ñu toll ndox amaguñu ko. Waa taax yi nag ñoom gis ngeen ko, robinet nga ubbi ko génnee ndox mu xonq, wala nga ubbi ko génnee ndox mu ñuul, wala nga génnee ndox mu vert, te bu ko neexee doo ci jot. Li ma ciy wax nag Am na lu ma ci xam, sama dëkkandoo yii nekk ci sama wet toog nañ fi fan yoo xam ni ci suñu teen bii fi la ñuy roote si ndox, te ci SDE lañu bokk. Xiif bi nag moom, su ne ma wax ko nii ma koy benn bennale. Ku ci am ndékki danga daw ba fattu. Añ lañuy jéem a lijjanti lijjanti waale ca biir añ ba reer, te léeg-léeg du mat. Bu guddee kenn ku ci ne wuti sa kaasub fonde wala sa dankub cere, jël sa laxasub mbuus bu 5 dërëm sotti ca kaw. Lii la ñuy dund ñun ñëpp. Moo tax taabal yaa ngi ne xus ci bopp koñ yi. Taabal yaa ngi ne xus ci bopp koñ yi. Loolu 30 at, 40 at ci ginnaaw daawoo ko gis. Suñu doom yi, école yépp yàq nañ ko. Benn école bu baax ci Sénégal, nañ ma ko wax, privé lay doon wala mu doon école d'excellence boo xam ni ñoom ñooy fexe ba seeni doom duggaat ca. Prytanée militaire, Mariama Ba ak yu ni mel. Soo fa demee, lijjanti nañu ñoom seeni bopp ñoom ba fexe seeni doom di ca dem, wala ñu duutal seeni doom ay bourse ñu jàngi bitim réew wala dans les meilleures écoles privées. Ñu nekk ci école yi nga xam ne léegi léeg-léeg da nga ci gis boo xam ne abri provisoire ya ñooy ëpp léeg-léeg classe yi. Li may wax xam ngeen ko. Examen yi niveau bu suufee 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 la. Ñi ciy at mi sax amuñu niveau. Xam ngeen li ma wax. Diplôme yi amatuñu valeur. Tàmbalee ci BFEM moom waxatuñ ko. Amatul benn, moom kayit rek la. Certificat d'étude bi ñuy def loo xale yi waroon nañ ko ba, parce que booy wut diplôme c'est pour quelque chose. Waaye amatul benn liggéey bu xam ne bi dañ la ca laaj certificat. Amatul. BFEM bi sax soxlaatuñ ko. Bac da ngay gis koo xam ne day am bac, am licence, am master, mu liggéey bëgg koo tëj ci réew mi. Xam ngeen li may wax. Artisanat, wuude yi, tëgg yi, rab yi, ñépp ñi nga xam ne dañoo doon liggéey ci loolu, fiñ toll ni ci coono xiif lañu ne. Tourisme bi jàppalewu leen. Touriste yi ñoo fi daan ñëw la mu néew ak fos bari, dugg ci artisanat, centre artisanal, am lu mu fa bàyyeeku su néew. Ñu fexe ba léegi produit chinois yi dugg, takkaay yeeg, dàll yeeg, mbubb yeeg, lépp ak fëgg jaay biñ ci boole. Ñooñu dikk toog, boo xëyee suba da ngay banque say loxo ba ngoon. Napp gi ñëpp xam nañu li ci ne, loolu moom duma ci dellu si. Waa Géet Ndar ak Kayaar ak ñooñu moom xam nañ ko bu baax a baax. Kon yaakaar naa ne ñooñu moom duñu jooy lu dul seen nekkinu bopp. Mbay moo xam ne am na 65 at, 60 at jëm 64 at. Ba tey ñu yor kajandu gopp, jël mbaam takk ci sareet, yendu ci àll beeg naaj wi. Tracteur yi ba ñu ko fi déggee xamuñu fu mu dugg, laaj leen ko Cissé Lo. Intrant yi ak semence bi xam ngeen fu mu dugg, yéen a ko xam. Boroom kër boo xam ne bii toolam a ngi toll na Louga, nga jox ko genn wàll saaku gerte. Kon mbir mi nërmeelu na ci wet googu. Industrie nag amatul ci Sénégal. Usines yi ngeen fi daan dégg, lim leen par benn, jot gee ma ko mayul ne kon ma limal leen ci lu mat 30 wala 50 yoo xam ni yépp tëju na ci diirub 30 at yu weesu. Petite et moyenne entreprise ngay dégg, doo dégg grande industrie fii ci Sénégal. Wax leen ma fi nag fii fan mooy grande industrie Sénégal. Petite et moyenne entreprise yooyu ci boli lañ leen téye ndax ay taxes ak i impôt mënuñoo dem. Intrant yi ba mënuñu cee jot nañ ca war a jotee. Lu ñu am delloowaat ko ci biir. Nga ñëw ci suuf si, ñu seddoo ko, paccoo ko, xajal ko ci seen biir. Nga xam ni tey jii ñi gënoon a ndóol ci Sénégal ci alal ji la ñuy jaar, alalu suuf si lañ jaar, nekk ay milliardaire, di fontoo nit ñi ci biir réew mi, di fontoo nit ñi ci biir. Dugal nañ ko ba dugal ko ci amul benn domaine bu foncier bi duggul, tilimal ko, xaraamal foofa. Amul nag benn domaine. Société nationale yépp Jaay nañ ko ba boole ci. Ci loxoy nasaraan yi la nekk, ñu cay def lu leen neex. Ñu ñëw ci émigration clandestine moo ayle. Barki démb dégg ngeen ñu ne 500 xale. Louga gi am nañ ci lu mu gàtt-gàtt ñaari cas yu ma ci xam, yu ma ci déggagum. Xale yooyu dem nañu te dootuñu dellu si. War nañoo laaj benn laaj: lan moo waral ñuy dem au prix de leur vie? Déggoon naa fi ku naan dañuy xaru, day kàcc, waxul dëgg. Ku ne dañuy xaru rek waxoo dëgg. Ku ne xale yi dañuy xaru waxoo dëgg, waxal leneen. Xanaa xol bu bon, soxor moo tax nga gis ay gone yoo xam ni nekk cim réew waroon faa mën a tekki, tekkiwuñu fa. Dem ba jàq jaaxle, bàyyi sa ndey ak sa baay ak say doom, jabar ju ëmb, nga jël say bagage mën a songu géej gi. War nañoo laaj kooka lan moo ko motiver. Looloo jaroon a laaj. Ndaxam ñoom ay nouveau milliardaire ngay dégg, nit ñoo xam ne ñi daaw ak daaw jéeg amuñu woon lu ñu jënde laxasub caaf, tey ay milliardaire lañ. Ñu naan moom moom immeuble be, palais bii moo ko tabax. Ñu nga xam ni da ngay gis ñu la koy wan ci Facebook, soo moytul da ngay mbëkk miir bi xaru ji ndax naqaru xol. Lii ñuy dund lépp, ñu boole suñu ñaq muy impôt yi nga xam ne moom lañ ñuy laaj, ñu jox leen ko joxin wa ca war, rawatina waa kaw gi, waa taax yi, usines yi, entreprise yi. Fu xaalis mën a génne rek génnee nañ ko fa, ba génne ko ci mburu mi ngay xëy suba di ko lekk. Dàmba mango bi nga xam ne jënd nga ko, am na ca lu ca génn, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Paasu kaar bi ngay jël am na lu ca génn, taxi bi nga jël, avion bi nga jël, lépp ay taxe la yoo xam ne ci sa ndodd la tegu yow baadoolo bi. Ñu dajale ko yépp teg ci seeni loxo, wëlbati ku jël suñuy ressource jox leen. Ñaata at zircon mam yàggul bi ma ko tàmbalee dégg, waaye phosphate bés bu ne ma wax leen ne leen dëkk ba ma juddoo fa la phosphate ba ne, muy Thiès jànqeen. May màgg di taxaw 30 wagon, 50 wagon romb ma yebu phosphate jëm Ndakaaru, ca port ba lañ ko jëmee. Mër ba fi ñu toll kenn du la wax rek lu ca génn. Dem nañ ba mujj kër ga daanu na, indien yi nangu nañ ko. Fer ba ca Falémé, or bi ci Sabodala. Loolu lépp lu waroon a seral suñu dund la, seralaale dundu baadoolo yi. Société yi nga xam ne ñoom lañu implanté fii, muy ay société yu dul société doomi Sénégal, am na ci ñoo xam ne dañ leen exonéré taxe, loolu lañ ma wax. Bokkul nag ak li nga xam ni nguur da koy leb ci turu askan wi. Ñaata diirub ba fi Senghor nekkee ak léegi nag ñuy wax det, loolu mooy bor boo xam ni dañ koy am leb, te boo buñ ko lebee la taxoon ñu leb ko, est-ce que dem na ca loolooy wax ca. Ñu boole koog nag di bundu xataal askan wi. Bu sa ñoñ waxee njëy jëy wax musiba naaru laay, nga bàyyi mu sedd. Jël leen fi jaasi, jël leen fi rey nit ñi, dem leen taal këram, loolu lépp dégg ngeen ko. Waaye keneen ku dul seen ñoñ bu waxee wax ju mel noonu wala lu ko yées, ñu woo ko mandat de dépôt, yóbbu ca kaso ba tëj, fàtte ko fa. Démb rek laa ko waxoon. Momar Talla Gueye, Abdou Karim Gueye, Cheikh Omar Diagne ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, yal na leen Yàlla génnee ci seeni xat-xat. Ñooñu waxuñu lu weesu li fi ñeneen wax. Ngeen di dund loolu, xam ko, seenu njaboot xam ko, ngeen nekk ci digg ndóol te gisagu leen bunt bu leen ci génnee. Ñooñu dellusiwaat waxaat leen ne leen kaay leen joxaat ñu seen sañ-sañ, ñu continuer di leen ndóolloo, ngeen nangu. Bismillah, bismillah, joxaat leen leen ko, joxaat leen leen ko, joxaat leen leen ko. Su boobaa ma xam ne rek li seen doom yi di dund ak seen ëllëgu sët yi nga xam ne ñooy soog a juddu, loola ñoru leen, ñoru leen. Xam naa ne sax tëdd bu guddi yow de di ko xalaat ba mu teelaa nelaw nekkul ci yéen. Ku ci jëkk ku teg sa loxo rek yuut nga ndax nelaw yu xóot. Yéen a dalum xel, warutu leen woon a nelaw. Nelaw waroon naa jeex Ci képp kuy wayjur, képp kuy jaboot ci réew mi, ndax mettit wi ngeen di gis seen sët yeeg seen doom yi di ko jànkonteel ak ëllëg gu lëndëm gi nga xam ne ci la ñu jëm te xamaguñu kañ la bët sedi, kañ la bët di set. Waaye bu fekkee ne loolu safu leen, su ngeen gëmee ne Yàlla moo ñu bind te danañu àtte, war ngeen a gëm ne kon bala ngeen a dekki jéggi siraat dugg àjjana wala feneen, da ngeen ko layoog seen boroom. Ku ci yor carte sànnil ko koo xam ni ki yellul lu te defoo ko lu dul sa bakkan nga ko defee wala parparloo, ëllëg suñu boroom dana la ko laaj. Amul jenn jëf joo xam ne ji suñu boroom du ko àtte. Kon nag mbokk yi, ñu yemale kàddu yi fii di jéggalu guddaay bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.